Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñu topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaires aussi. Mbokk yi, moo ngi noonu, dañuy ñëw àddu si vidéo bu ama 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 am solo, révélation yi nga xam ne amal nañ ko. Patriotes yi nag mën nañ ne am ak naqar jamono bi ak mettit ci ay image yu nu gis, les martyrs ñi nga xam ne faat nañ leen, ñu def ci photo premier ministre Ousmane Sonko. Diabolisation bi nag mooy dañuy wax ne daal li fi xew yépp moom Ousmane Sonko moo ko waral. Loolu nag nekk ay manipulation yoo xam ne ñu ngi koy def, ñuy alerte président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu ni mel, ak am ñuy wax sax que ne lii di xew, est-ce que moom am na si lu ko naqari daal wala ndax lii lu war a arrêté la. Dinañ si ñëw, mbokk yi, si vidéo bi ak révélation yu ama ama am solo. Dégg ngeen discours bu am solo bi nga xam ne def na ko fële sa Italie, surtout nag si bi muy wax ñu bàyyi wax yi nga xam ne amul njariñ, daf ñuy tardeel, ñu xool si même réew mi nga xam ne fa la nekkoon démb ni mu mel, seeni débat li ñuy débat ci économique, développement. Mais Sénégal débat yi mooy dañuy nekk di wax si loo xam ne amul benn njariñ. Loolu nag wax na patriote yi ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, mu ngi noonu. Ginnaaw loolu dañuy teewlu vidéo bi, mbokk yi, nekk vidéo bu am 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 solo, nekk cri du cœur boo xam ne daal patriote yi jamono bi daan nañ koy am.
Li may wax tey gi nii, photo bi, photo martyr yi dee ci gouvernement Macky Sall, mais toppoo ci kenn, jàpp ko ci kenn, jël photo bi, jël photo Ousmane Sonko monté ko ci ni maanaam moom jëf ji moom moo ko def, c'est-à-dire que moom moo rey ñii quoi, moo génneloo ñii. Photo bii ngay gis nii mënatoo koo dindi ci internet bi, nit mënatu koo dindi. Am na loolu ne boo ko doxalee woon, barki alxuraanu karim, xalaat bi du am. Wala yow Diomaye, yow laa wax, billahi wallahi, boo teguloon dossier yi conco conco, xalaat bi du am. Boo poursuitoon, ubbilu dossier yi, ubbilu ko, parce que yaa moom say ministre, sa justice yaa ko moom, sa lépp yaa ko moom. Comme ni nga ko waxee, jox na la exemple bi ne la maanaam képp kuy gouverner da ngay yor say nit di gouverner, yor sa justice bopp di gouverner. Sonko moo ko wax, man du samay wax, moo waral lii am. Waaye xam nga ne yow fii sa photo nekku fi, Diomaye, kenn defu la ci kaw. Moo tax pour yow nga yaakaar nga yaa ngi happiness quoi, maanaam sa yoon nekku ci li am, maanaam lii concerné wu la yow, bineegaru la daal. Xam nga tuuse na Ousmane Sonko baa, xam nga loolu baax. Lii ngay gis nii, barki alxuraanu karim, tuuse na ko wallahi. Ci képp kuy gor boo ko seetaanee xam ne lii dina la touché, parce que defoo waxoo ñu ne yow yaa def, defoo waxoo ñu ne yaa def, loolu dafa métti. Lii li photo bi li muy ñàkk ñàkk nekk am, li muy ñàkk ñàkk am Sénégal, li muy ñàkk ñàkk am nit, li muy ñàkk ñàkk bari, mooy photo bi ni ñu ko monté nii ci moom baaxul. Image bi baaxul ci Diomaye, yaa ko wane yow, yaa ko may, yaa nangu lii, yaa ko bëggee ni yow. Maanaam toor yëpp nga bëgg ñu teg Ousmane Sonko, mais du yombul, parce que alxuraan du fi amee. Man dooma la dooma mës a neex jamono yi toll nii, parce que da nga am looy dox ci suuf loo xamante ni man neexuma ni ngay doxee, neexuma daal. Gouverner woo pour régler problème Ousmane Sonko. Yow gow da laaloo ko, d'accord nañu laaloo ko, mais da nga ko seetaan, da nga ko seetaan, da nga ko seetaan, da nga ko bàyyi, maanaam da nga bàyyee ko ci côté am tout, da nga bàyyee ko ci côté am ci lépp, ci lépp. Boo defoon li nga war a def, duñ ko humilier comme nii. Waaw, humiliation bi du ko am. Te lii yooyu aussi humiliation la, man xeebu ma ko, parce que man xam naa li tax ma wax ko, fekk yow ay photo bi du deñ, photo bi kenn du ko xeeb. Dafa sa liggéey, wax na ko ci ñaari vidéo yi, jox na ko ci plateau bi, ci commencé ci kii bi, naka la woon, ci rajo bi. Moom def ay réunion, bàyyi ko muy def ay tournée, am na sécurité bu nekk ci moom boo xamante ni yow jël ko ko jox ko ko, mi ngi ak ay moyen am di ko def. Mais ci wàllu dafa am dossier accusement la am, ñaari dossier accusement. Benn bi suñ culture, suñ taarix réew ak suñ culture réew, pour ko mos a jiiñ ku nekk dafa laaj setal, muy wàllu viol bi. Bu diffamé bi nag, peut-être ko sa yoon, droit kii la, tubaab la, bravo, boo ko lijjanti ci am problème. Mais benn moom dafa nekk loo xam ne dafa ñu interroger, dafa am dossier boo xam ne da nga ko war a topp, war ko topp lu sax yow déjà, même bu ci waxul dara yow nga wax ci. Te boobaa Sénégal dañ ciy kontaan, moom da ciy kontaan. Gaa wax na ko tey ba ni man am naa droit jéggale Li ma moom, mais au moins droit jéggale li nga xamante ni ñoo ko moom, mais terewul yow nga def sa liggéey, parce que xam nga ni dossier bii dafa lor ay bakkan, te ay nit a ko dox moom am ñi ko dox ñi ci réew mi nekk fi te pandang pandang yi, te ñenn ñi sax ñoom la jege ñi nekk sa wet, duggante yow di génnante yow. Loolu moo tax ñun kontaanuñ ci yow. Man boo kontaanuma ci yow. Gars yi nag am na ñu bëri naan ay Jomaay Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñun waxewul ci côté boobu. Yéen a ngi toog di waxtaan, yéen a ngi def nii, yéen a ngi def ne, yéen a ngi dégg. Non, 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 dafa am loo xamante ni du la ko wax moom, ñun ñoo koy xam. Nga xam nga war koo def, defoo ko, ñu wax la ko. Mooy fexeel ba nga xamante ni dafa am ñaari kàddu yu wax yoo xam ñun fàtteeguñ ko. Lii di am nii, bu la neexee mu dakk. Jomaay Sonko ko wax. Lii am nii, bu la neexee mu dakk. Kon li koy am, lii am nii naqari na ko. Léegi yow Jomaay, lan nga bëgg? Sonko taxaw ni la maanaam defal ma lii, defal ma lii, bàyyi li nan, bàyyi nan, bàyyi nan, bàyyi lii. Déedéet, loolu mënoo ko am. Te loolu sax bëggoo ko sax, yow bëggoo sax Sonko ko. Xam nga li muy jooy, xam nga problème am rek la ko. Soo ko réglé wut, ñun duñ taxawee taxaw lu dul li ñuy taxawee nii. Loolay problème bi. Amul ay 2029 lii, amul ay 2009 la 29 lee, amul lenn lu nit mën a gëmloo. Loo mën a def, même boo ko seetaanee moom jàmm am salaam. Ba nga xamante ni par exemple élection jot na, ñu naan ko dugal fii génn fële, ñun àgguñoo yow foofu, xaaruñu loolu, xaaruñu loolu. Ku la gis xam ni li ngay doxee moom lépp jamono bi ñu toll nii du diggante yow ak moom. Sénégalais yi ngay bàyyi waale xel, parce que xamoo bu baax yaa sénégalais yi. Xam nga ñaari élection yoo bëgg, yoo bëggoon ñoom mënoo ko gañe. Xam nga bu baax di ko sénégalais yi, xam nga ni teguñu la fenn. Loolu la def, loolu la defal Ousmane Sonko tax ñu def la ko. Yaa gën a xam li ma la wax. Jëf yi ngay jëflante ak moom nii, man beneen guluma convaincu wu ma. Man toog yi ngay toog ma nii moom même chose, wóor na ma ni sénégalais yi tax ngay def nii, mais du diggante yow ak moom. Sa diggante yow moom kese kese taxañu ko bu yàgg féetal à côté, parce que loolu la la wax. Mais yaa ngi sorale sénégalais yi, kon xam nga sénégalais yi baax. Voilà, aar ko bu baax a baax. Bu fi jógee tamit tax nga bëgg li nga bëgg nga am ko. Man li ma la wax dama koo xam ba pare. Dafa am ñoo xamante ne ñoo leen nekkal fii ci panel WhatsApp yi. Ñoom toujours duñu envoyé li Sonko di def, doo ko mës a gis. Ampleur beeg fayda jeeg fulu jeeg fayda jeeg njëriñ beeg important bi doo gis mukk ñu wax ci. Waa côté bee la ñuy envoyé seen i kii fii, seen discussion si. Moo xam dañoo nekk ci plateau Sen TV, moo xam dañoo nekk ci biti di ko wax, moo xam dañoo def ay vidéo, moo xam dañoo def ay live. Ñoom dañuy dugg, ñoom ñoo koy dugal fii. Ay numéro la spécial yoo xam identifié nañ leen ba jàpp leen ba dugal leen ci, boole leen ci benn panel. Nekk fa ñoom, nekk fa ñoom, benn panel la leen boole. Ca panel boobu kenn du ci wax. Mais numéro yooyu toujours bu ñu dee divertir ba commencé am, soo duggee ci panel bi, soo xoolee numéro bi, xool xool ñi dugal ci panel yi, da ngay xam ne numéro bii la. Mais comme dañuy envoyé rek, waxagul, dañuy bàyyi seen envoyé rek. Man ko def yàgg na, ñu ngi koy def, ñu ngi leen seetaan rek. Comme envoyé dañuy def, yem ci envoyé rek di partagé. Mais comme waxuñu rek, amul problème, parce que ki waxul moom mënoo koo identifier ci lenn. Mais en tout cas dama foog ni ñu lay xàmmee ci yow chaque jour da ngay divertir, kooku yaakaar naa bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Te maanaam gars yi di la joxoñ baaraam te waxagul la sa bopp moo gën a dangereux que ñu wax la sa bopp. Ñu lay joxoñ baaraam ne diw moom ñëpp xam na ni. Tey rek gis naa ci objectif département ñu génn fa benn numéro boo xamante ni yàgg na ci groupe bi, ki ko identifié génn ko. Ni mu ko defee, ñu la ko, ñi mu ko xam ne ñu la ko ñëpp xam, ba mu ko génne ñëpp dañu voilà kii moom nangam ak nangam, kii chaque jour seet nan, chaque jour waa côté bee lay envoyé loo Madiambal Diagne wax wala lu kee wala lu Farba Ngom wax, lu ñu waxal Farba Ngom wala lu waxal kee wala lu ñu waxal Cheikh Yérim Seck wala moom, yooyu rek ci la nekk. Moom lu Ousmane Sonko du envoyé, moom bëggul Ousmane Sonko te mi ngi ci groupe bi. Donc moo nekk ci groupe bi, moo nekk ci yeneen groupe, mais baax na, Yàlla dina leen weer benn par benn incha Allah. Bu sew wee xaw ma bu sew bee laay wax sax, bu sew bee doon taxaw def ñett nit ñooñu taxaw doon pacax pacax di wax di focc focc. Luñ mën a def rek Diomaye moo ñu ko yóbbee. Bu defoon li ko war, loolu du am, parce que ñooñu gisoo ci, boo ca xoolee doo gisoo ci kenn koo xamante ni fal woon falan nañ ci, falan nañ ko ci nguur gi. Kon ña fa nekkoon di def lépp, kenn ku ci ne laa fay, ña la fay, ña leen fay am na ñi ngi ci dëkk bi taxawal, jàppoo ci kenn. Ah yow man Diomaye man dama gis ne yow jàpp nga ne yow comme yow kenn du la wax dara, maanaam opposition bi du la wax dara, sénégalais yi daanaka ñuy wax yow Pastef lañu doon, moo tax nga def la neex. Mais lii sa waay di souffrir ak li muy dund nii fi ñu toll nii, bu doon nit koo xamante dafa nang émerdé wu wala dafa gaaw a perturbé wu, kon déjà bàyyi na bu yàgg quoi. Ba da ngay seet yow nga nekk premier ministre pare ñu continuer di la dal rek, di la wax lu nekk, te yow yaay def li ngay def, yow bu pare ni ximaar taxaw fee ni ci Yàlla mel ni ko su yoon nekkul. Yow lii ñuy def Sonko di ko teg nii jamono ñu toll nii, bu doon yow la, jël nga ci ay responsabilité ba tey. Sonko wax na ko sax, wax na ko fi vidéo, nee na mënuñu loo wax lu la wax nga jël sa téléphone woote ñu diw wax na ma nangam, jël procureur autosaisir, mais yow doo ko defal Sonko, te Sonko su ko defoon nga teg ci conco.
Alors wala soo ko defoon ñu ni ko moom mooy tëjlu, mooy dictature bi, du dëgg. Kon responsabilité bi nga war a jël, jëloo ko, jëloo ko fenn. Même bulul, même waxuma la sax affaire boobu, mais affaire nomination yi sax da ñuy mel ne ko ciy naqaral. Nit ñaa ngi yor yi CV nekk Pastef taxawaalu. Dimension bi lii Ousmane Sonko wax tey ci Italie, lii Ousmane Sonko wax tey Italie, wallahi heure war naa fekk ñu dépensé loolu, nekk ci leneen, ci leneen la waroon a nekk. Weesu woon na lii, mais danoo redoubler li ñu ay élèves redoubler moo nu jàpp te redoubler gi redoubler yëpp yow Diomaye yaa ñu ko yóbbeel, wallahi yaa ñu ko yóbbeel. Ca kum neex nga toog nga xool agenda bi, ñu xool agenda bi, lire projet bi, lire ban commencé ak léegi, nga xool ba am redoublé kan moo ko ndikul yow. Dañ koy wax nag, defaraatal sa toogaay, góorgóorlu. Heure bu war naa fekk ñu dépensé fii ñu nekk bu yàgg. Sonko bu doon dem Europe bi dem ak ñëw, am na yeneen yu waroon a mën a wax yu bokk te lii fi mu toll nii, mu toll nii tamit, mais fa mu war a àgg mënu fa àgg parce que yaa ko fa tere yegg, yaa ko fa tere yegg. Fakastal yi moo bari, fakastal yi moo bari ca yaay def, yaay dindi, bu la neexoon yëpp du am. Mais nag ñun xam nañ li tax jëloo sa responsabilité, parce que da jàpp nga ne dara la ñu fekk, mais bàyyi dara, sa bis dina mës a ñëw, sa bis dina mës a ñëw. Boobaa dootul nekk ci yow ak Sonko, dootul nekk Sonko ak Sénégalais yi, dootul nekk Sonko ak yow, yow ak Sénégalais lay doon. Yow Diomaye, yow laay waxal, billahi wallahi sa bis dina ñëw. Boo foogee ne yow responsabilité yëpp Sonko yanu après, moo tax lu la neex def, kenn du la tudd, kenn du la saaga, kenn du la taf, kenn du la toogee ci plateau yi. Gisoo kenn ku toog ci plateau yi di la tudd, kenn. Te yaay président, te li nga war dara defoo ko ci dara. Da ngaa seetaan sa waaj, boo ko seetaan dëgg. Fi toll ci liggéey bu métti la nekk, te lii muy def nii moo ko jig, te bu ko defut wallahi du wax ci moom. Te yow yaa ngi sa olo laa yow ndongo ndongo yi dem ak te lii yow la waroon. Am na ci façon déplacement yoo xamante ni ak façon communiqué bi yoo xamante ni yow la waroon, yow la waroon. Gaa moo yore base politique bu Pastef, mooy président bi, ba pare mooy sa premier ministre. Mais naqar bi nga xamante ni chaque jour fu mu dem dina ko fa génne, même bu ko waxut nit ñi xam ni génn na ko fa, wala naqar wu mu am fu mu dem, même bu fekkante ne waxu ko message boobu nit ñi dañ ci jot, dañ xam ni am na lu ko naqari ci Sénégal. Ndax li mu wax ci justice bi tey lu ko métti loolu, bu fekkoon def nga li nga war a jël parole di ko ci wax, di ko wax naan wax dëgg. Ni nga nomination bi boo ko tegoon ci yoon tamit du jël parole di ko wax. Chaque jour Sonko mi ngi wax sa diggante yow ak moom, erreur yi ngay def ci xamoo ko, ñàkk def li nga war a def ci defoo ko. Chaque jour Sonko nga koy wax ci mbedd mi, nit ñi di ko dégg ci yow, comprendre ko. Sonko bu dee ba wax ci justice bi nii ni man mënuma d'accord am réew ay nit nekk fa rey fa ñu pare ñu ni dañ ko bëgg a seetaan, yow lay waxal. Su dee tamit mënuma d'accord ànd ak nit ñuy xeex di xeex ba gagné combat pare nga war a ànd ak ñoom liggéey, yow lay waxal. Message bi yaa leen moom, mi ngi jàmbat ci yow, mi ngi lay jàmbat de. Xaw ma dégg, xaw ma dégg olof nag, mi ngi lay jàmbat. Yow Diomaye, yow lay wax, mi ngi lay jàmbat. Soo ko defee, soo defee li mu wax, soo defee lépp, mi ngi lay jàmbat. Nekkal nit da ngay toog quoi, nekk président Sénégal. Kaay yi bu amee yu mel ni bu amee nga doon sama grand bi, gars yi sonal nañu quoi. Non, xoolal rek. Non mais danoo sonal sama grand bi quoi, danoo sonal Sonko. Noonu nga wax noonu yam ca du loolu rek mooy problème bi. Ay sonal nañ ko rek du problème bi. Toog di wax loolu déedéet. Bu la ko doon def tey nga position bi Sonko féete nga féete ko, Sonko du waxee noonu, du wax ay sama boy bi sonal nañ ko. Fu mu génn ñu naan ko lii ak naa ci plateau yi, fu mu génn ñu naan ko nii ak nii. Lii am soo bëggee mu jeex, soo bëggee mu dakk mu dakk. Baat boobu dégg nga ko, dugg na sa noppi. Kooku message boobu kenn moom ko Sénégal, yow la ko jagleel. Ku saytaane wut simiste woo doom naar fekk xam nga ne yow lay waxal, te xam nga bu baax ni li ko naqari xam nga ko. Dan wax dëgg. Li am soo bëggee mu dakk mu dakk, dama koy répété waat parce que Sénégalais ci moom ñoo naqaree waxal. Fii dafa neex a naqaree waxe, mais man lii du samay wax, moo ko wax. Dama koy répété waat, moo ni lii am soo bëggee mu dakk mu dakk. Kon lii am naqari na ko. Benn ci lii xew tey, photo bii mu jël, ñu jël nii boole ko mot yi taf ko nii. Heure bi war naa fekk nga def mandat d'arrêt ñi def lii, ubbi ci enquête, parce que ñan ñoo financé lii, ndax wóor na leen ni yow def ko, te wóor na leen lii ñoom ñi ko def ay Sénégalais la, du ay tubaab, du ay naar, du ay pël, du ay Guinéen, ay Sénégalais ko def. Boo ci joxe woon digal ñu jàpp leen ñoom ñëpp, ñi ko organisé, te ñi ko organisé sa réew mi toog. Kon boo ko seetaanee yow la neex, wax na dëgg. Kon wax Sonko boobu dëgg la li am.
Boo bëggee mu dakk, mu dakk. Kon bu dakkul ci yow la neex. Diomaye,